Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi alladi laysa lahu nihaaya wala bidaaya. Wasalaatu wasalaamu ala man arsalahu rahmatan lil alamin, sayyidina wa mawlana Ibnu Abdullah wa ala alihi wa ashaabihi wa man ixtafa bi asaarihim ila yawmi yubxasun. Mbokki julli di, gannaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci sangub sang yi muy Seyduna Muhammad, ñi ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di nuyu mboolem koo xam ne tabaarakallahu yaa ngi ànd ak ñun ci YouTube bi ak it seenu Facebook bi ak itam ci TikTok bi. Ñoom ñëpp ñi ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di wax ne tabaarakallahu ñi ngi dellu siwaat ak yéen ci waxtaanu koor, ci jataayu koor. Nga xam ne wax nañ leen li nga xam ne mooy yàqu koor. Liñ ci war a waxtaane mooy koor kan la war ci lislaam. Mu ne koor ki mu war ci lislaam mooy ki ñuy wax ab jullit. Kon koo xam ne nekkoo ab jullit wala nga nekk aw musrik, koo xam ne dafay bokkaale ci diina lislaam, koor waru la ci. Ba tey ki koor war ci diina lislaam mooy koo xam ne dafa jot ak gént. Li ñuy xamee màndargay mu kàllaf, nga xam ne juróom la, dafay am ci doomu aadama bi, ci la koor ci lislaam soog koy war, waaye feeg yëggu fa koor du ko war. Juróom yi mooy ñett yi góor ak jigéen ñoo ko bokkaale, ñaar yi jigéen kese moo ko moom, ñett yi góor ak jigéen ñoo ko bokkaale, ñaar yi jigéen kese la ko Yàlla jagleel. Yi nga xam ne góor ak jigéen ñoo ko bokkaale mooy góor dana am 18 ans. Kon képp koo xam ne am nga 18 at, koor war na la. Ni mu waree say waajur noonu la la waree. Soo ko defee am yiw, soo ko defut bàkkaar war na la. Ba tey ki nga xam ne itam koor war na ko ci góor ak jigéen, ñu mën a xam ñaata at, mooy ki am 18 ans, ak ki nga xam ne itam dafa gént sëy. Loolu dafay dal góor, dafay dal jigéen. Su fekkee ne góor gi dafa gént sëy, lépp lu war ay waajuram ci diine lislaam war na ko. Bu dee góor la dafa gént sëy, góor dafa gént sëy, moom it lépp lu war ay waajuram ci diine lislaam war na ko. Bu fekkee ne itam góor la walla jigéen, kenn ci ñoom, kenn ku ci nekk mu am karaw goo xam ne gis na ko ci yaramam te judduwaalewu ko woon, kooku itam tabaarakallaahu koor daf ko war. Lépp lu war ay waajuram ci wàllu koor rek moom it war na ko. Ñaar yi ci des jigéen moo ko moom, mooy jigéen mooy gis reegal, jigéen mooy gis mbaax. Kon nga dégg ci ne bépp doomu aadama boo xam ne am na 18 ans, koor war na la. Bépp doomu aadama boo xam ne gént nga sëy, koor war na la. Bépp doomu aadama boo xam ne gis nga ci sa yaram karaw boo xam ne judduwaale woo ko woon, koor war na la. Bépp doomu aadama boo xam ne ci jigéen gis na reegal, koor war na ko. Bépp doomu aadama boo xam ne gis na gësin, mooy deret bi ànd ak wàllum doom, kooku itam Tabaarakallaahu, koor war na ko. Kon ñii mooy ñi nga xam ne tabaarakallaahu koor war na leen ci diina lislaam. Mu ne itam ba tey musaafir, ki nga xam ne dafay tukki, kooku koor war na ko, waaye lislaam wàcce na ko ko. Bu fekkee ne li muy tukki li mu kilomètres yañ ca waxoon lu tolloog, am na ñu ne 45 kilomètres, am na itam ñu wax lu ëpp loolu. Ñu ne kon kooku koor war wàcc na ko. Ki nga xam ne itam maanaam dafa yéenewul koor, dafa xëy ñu ne ko weer wi feeñ na, yonent Yàlla Muhammad nee na na nga jàpp continuer ngir bis bu tedd boobu nga xam ne ci nga yëgee ne weer wi feeñ na, waaye bis booba koor ga nga ko koor, koor googa waru la. Waaye nag yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ko digle. Bis boobu dafay bokk ci bis yi nga xam ne tabaarakallaahu danga koy fay. Kon yii mooy yi nga xam ne tabaarakallaahu mooy ab jullit ci la ko koor di ware. Kon ñu bàyyi xel loolu, di wax ne ñi ngi taxawe ni foofu ba subaak jàmm, di wax ne man ngeen a ànd ak ñun waxtu midi fii ci Sénégal, tabaarakallaahu, di am waxtaan yi nga xam ne ñu ngi koy jagleel lu jëm ci koor gi. Ñi ngi leen di nuyu yéen ñépp, di leen ziyaar, di leen baalu àq, di wax wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.